Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien, atum 2017 ma ngay jeex, waaye dana am ñoo xam ne ñi moom du leen mës a fàtte. Ñum du fàtte ñooñu le bokk na ci président Mbagnick Diop, njiital groupe Promo Consulting, njiital MEDES. Yéen cabinet site bii di Sénégal 7.com, taskatu xabaar bu xarañ bii di Pape Ngagne Ndiaye ca TFM daal di jiite, ñoo ràññee ne président Mbagnick Diop ci boppam mooy homme de l'année 2017. Rax ca dol yéen cabinet loolu lay doy ci moom njiital MEDES tamit ñu daal di koy jagleel prix Mandela meilleur entrepreneur, gannaaw jigo nga xam ni mi ngi koy def ci réew mi ak ca bitim réew jëm ci mbiru entreprise ak suqali leen. Moom président Mbagnick Diop ci ni cabinet ràññee bi surtout Pape Ngagne Ndiaye daal di koy ràññee nekk na lu ko neex lool, te loolu lépp mi ngi koy jël di ko jagleel njabootam président Macky Sall ak gouvernement ak mboolem doomu Sénégal yi nga xam ni ñi ngi koy jàppale. Rewmi Quotidien, prix Mandela boobule ñu jagleel président Mbagnick Diop daanaka nekk na prix boo xam ne bi ñu ko jël ci réew mi ñu néew lool, te sax ñu xariñ lool la, te tamit ñu xamee loolu ci réew Afrique yi. Bokk na ci ñi jël prix Mandela boobule kii di son excellence John Pombe Joseph Magufuli bu réew bu Tanzanie, njiit réew bu Kenya di Uhuru Kenyatta, président bu réew bu Tchad di Idriss Déby Itno, Pierre Nkurunziza bu Burundi. Ci fàttali Rewmi Quotidien, président Macky Sall ci boppam moom itam ci atum 2016 jëloon na prix Mandela du leadership ay premier ministre bu Éthiopie ak bu Île Maurice, ay universitaire ñu bokk ci société civile ci réew Afrique yi. Tey jël Rewmi Quotidien ki leen wutu ci prix Mandela boobule ci meilleur entrepreneur mooy président Mbagnick Diop, njiital MEDES. Gannaaw président Mbagnick Diop ak ñaari ràññeeku yooyu la ñu ko ràññee ci atum 2017 bi, Rewmi Quotidien desandi ba tey ne lu jëm ci wàllu justice, magistrat yi ñoom gannaaw ba ñu gisee ni dëgg-dëgg waxtaanee ko jot na sëkk, moo tax tey jii lañ koy waxtaane waxtaan wu yaatu woo xam ne ak colloque lay doon, colloque boo xam ne bi la waral waxtaan wu yëpp du lenn lu may fexe ba justice am indépendance am moom boppam. Imam Ali Ndaw ak ñi ñu joxoon baaraamu tuuma ci mbirum terrorisme moomaguñ seen bopp. Sud Quotidien ni ki démb lañ leen waroon atte, waaye atte boobu la dañ ko mujj dàq ba 14 ci weeru février. Maître Mouhamadou Moustapha Dieng jàpp ne fi ñu toll ni dàq boobu la lu jaadu la, ndax dana tax ba fi ñu toll ni lu jëm ci wàllu parquet bi ak ñi layal imam Ali Ndaw ñoom ñëpp daal di mën a jël seen mbootukaay. Maître Assane Dioma Ndiaye ne dàq bi ni mel dàq bu jaadul. Malick Lamotte di président bu tribunal jàpp ne fi ñu toll nii laata 14 ci weeru février danañu fexe lépp loo xam ne jëm na ci ay jumtukaay ñu mën ko matale ngir laata 14 ci weeru février lépp yem ngir atte bi ñu jaarale ko ci yoon. Libération ni kay ñi ñu jaarale ci yoon dëgg-dëgg te ñu leen doon joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum terrorisme di doomu réew bu Sénégal. Yéen kay bi daal dina ci ñëw tey ni 11 ci ñoo xam ne ay Boko Haram lañu, dañoo bëggoon a ñëw fii ci réew bu Sénégal ngir daal di fi taxawal ay combattant yoo xam ni dañ leen di teg ci àll bu Kédougou. Lu jëm ci PV bu Matar Diokhané ak joyante yi nga xam ne imam Alioune Badara Ndao indi na ko ci loolu lépp, yéen kay bi xëy na ci tey ne aw wilaya ci sous-région bi yëpp la ñu bëggoon a taxawal ak naka la Burkina Faso def dëgg-dëgg ba daal di jébbal réew bu Sénégal Abdou Hakim Mbacké Mbaw mi nga xam ne mi membre la ci AQMI. Ci ñi ñu joxoñ baramu tuuma di ay doomu Sénégal ci mbirum terrorisme, Libération yéen kay ne bokk na ci ab professeur bu SVT, ab élève bu nekk ci lycée, ab ingénieur ak i étudiant. Ci jamono joojule Vox Populi Assane Diouf moom borom saagi atte guñu ko, waaye laata ñu koy atte moom ma ngay topp ca yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo songu këram ca géej waay ba noppi salfaañe ko. Ci salfaañe gouvernement bi indil ko coow ci fan yi yëpp ñu génn. Enquête yéen kay ne mooy Aminata Touré. Moom Aminata Touré ci boppam gannaaw kat di nga xam ne yëkkati nu ko ne lu toll ci 200 milliards dajale nañ ko ci alal julewu te loolu CREI ci boppam moo ko liggéey, coow la nee na kur. Abdou Sané nekkoon député moom jàppale lii firndeelu lenn lu may coow dëgg-dëgg moo am ci biir Benno Bokk Yaakaar, te coow loolu Abdou Sané ne bu ñu moy la fii ak élection présidentielle 2019 dana gën a tar ci Benno Bokk Yaakaar. Docteur Maurice Soudieck Dione di enseignant chercheur ci université bu Ndar jàpp ne fi ñu toll ni lii Aminata Touré def moom jàpp ne Aminata Touré da ko def ngir wane, waaye da ko def ba noppi jum ci wàllu communication ak lu ci mën di doon ne. Walf Quotidien, Aminata Touré kaddu yooyu mu daal di yëkkati indi na ay jafe-jafe yu mag a mag ci biir Benno Bokk Yaakaar. Jamono yi nga xam ne ñi ngi tudd ay milliards yoo xam ne jëlee nañ ko ci ñoo xam ne dañ ko bëggoon a rawale te teguñ ko ci yoon. Jamono jooju Le Quotidien am na ñoo xam ne moom ñi ngi ci bët gànnaar réew bu Sénégal ña ngay dee ak xiif, ndax fi ñu toll ni xiif bu métti métti ci boppam ñii dal na leen, ñii moo leen yot. Lu toll ci 31 ci ay tuut tànk ñoom ñëpp ñàkk nañ seen bakkan ngir wàllu lompoñ. Jean Pierre Senghor jàpp ne fi ñu toll ni saafara bi ci ñooñu li nga xam ne seen yoxo jotut seen digg gannaaw du rek dem di leen yóbbul ceeb, waaye yeneen matukaay ci boppam la ñu war a jël. Observateur Des lu jëm ci atum 2017 beek jeex gi mu daal di jeex. Yéen cabinet jeex na ci ay fi nag, ndax lakk-lakk yu bëri ak deret ju tuuru ju bëri bëri nemmeeku nañ ko ci at bi, doore ko ca Dakar, Bettenty, Kébémer ak accident yu métti métti yoo xam ne am na ci wàllu dem beeg dikk bi. Ki bëgg a dikk ci équipe nationale bu Sénégal ngir football ci Coupe du monde bi, yéen cabinet di Record xëy na xam ne ko tey moom Demba Ba. Demba Ba ci boppam ne fi ñu toll nii géntam ak mébétam du lenn lu may ñu woo ko ci équipe nationale bu Sénégal ngir mu bokk ci Coupe du monde 2018.